Taalibe gi itam aw yoon la woo xam da ko sos, bind na ko, leeral na ko, lépp lu taalibe war a def wax na ko. Moo xam taalibe yi juddu doog a nekk xale ak ki nekk mag, kenn ku ne la nga war a def wax na la ko. Aw yoon la woo xam ni moom tariqal muridiya da ko sos tem tegu ci ngëm Yàlla, muy iman, islam, ihsaan, ngëm Yàlla ak jëfee jëfi ndigali suñu borom yi ak rafetal ko, te lépp sukkandiku ci xam-xam ak jëfe ak jaamu Yàlla ak ay teggin yu rafet. Loolu lépp nag bu àndee mooy tudd sharia al mutahara ak sunna al munazzaha. Yoon la woo xam ni mbir mu ne day seet la ci gën a digg doomu rek mu jël ko, moo xam ak jaamu Yàlla la, wala jëf, wala diine, wala adduna, wala fiq, wala tasawuf, lu mu mën di doon day la digg doomu rek lay jël, du ëppal du yeesal. Ëppal ak yeesal baaxut. Am ñoo xam ni diine ji dañ koy jëlee, dañ koy jëkk ki fobandoo lépp, moo tax dañuy xëy suba bàyyindoo lépp. Yonent bi dara wax ne lan yusaadda haada diina ahadun illa galabahu. Diine boo xëy suba jëlandoo lépp, da nga jekkee ki bàyyi fa lépp. Moo tax yoonu murid day yar nit ñi ci ñu jël ndànk-ndànk mbir mi, def ci teey ba keroog nga ci sori. Yoon la woo xam ni dundug ruux mi ngi ci, waaye dundug matériel mi ngi ci, mooy àdduna ak alaxira lañ boole. Day ñaax nit ñi toujours ci ñuy booloo ci lépp, moo xam ci jaamu Yàlla la, wala ci liggéey, wala ci wàllu dimbalante. Di ñaax nit ñi itam ci ñuy jéggalante ak bëggante ak seen lépp ñu di ko nose tey diisoo, ngir ñu mën a am société boo xam ni day dal, am sécurité, ñépp jàppante, ay valeur yu dimbalante ak nit ku ne sa morom gën a la sa bopp nekk ci société boobu. Te li ñuy wax égoïsme ak jiital sa bëgg-bëggu bopp ak sa intérêt bopp, loolu tuxoo fa ak bopp sa bopp. Yoon la woo xam daal day defar jikko, di yar nit ci jëmmam ak ci ruuxam ak léppam, di xamal nit ki ci bokk waxtu ne mu war a takkook ay jikko yu tedd ak ay teggin ak comportement bu mucc ayib, te it làmboo yërmande ak ñeewante ak dëggu ak wóolu te wóor. Loola waay dénk nga sàmm ko ba jébbal ko nam la ko dénkee woon, ak sellal ci jëf yépp ak jëflante yi. Yoon la woo xam ni dafa bañ violence ak lépp luy ak tar ak mettital. Dafa bañit lépp luy yàqu diggante, moo xam jëw la, wala wor, wuruj, wala wor, wala rambaaj, wala yooyu yëpp sëñ bi da ko daa aaye, di ko moytuloo murid yi. Lépp loo xam ne mën naa yàq seetlu dund gi, dana wax nañ ko moytu, rawatina nag loo xam day indi ay xëccoo ak i xuloo wala luy lor nit ñi. Yoon la woo xam ni day bëgg nit ki ci bokk lu muy def mu xareñe ko, def ko ci anam nga gën a mucc, ci temps bi gën a néew. Yoon la woo xam ni day jàngal nit ki mu yëg doomu aadama, yittewoo doomu aadama itam, jumtukaay yi itam ñu di ko sàmm. Yoon la woo xam ni jéggalante lay digle ak labirante ci ku juum, ak it képp ku juum nga nangu ne juum nga. Yoon la woo xam ni dafa bëgg lépp jëflante bépp ñu teg ko ci ak bëggante ak ñeewante ak def ndànk. Yoon la woo xam ni liggéey lay santaane comme ni mu santaane jaamu Yàlla ci liggéey yépp nag, moo xam mbay la wala liggéeyu loxo wala commerce wala yépp, te lépp nag ñu sàmmante ceeg àtte sharia. Yoon la woo xam daal li ko tax a jóg mooy defar ab société boo xam ni société bu islam lay doon, boo xam ni ay principe bi dëgg ak justice moo koy lal, tey jàmm dafay ne ak sécurité, te it dund ga neex, xéewal am fa ci wàll yépp, ñu mën a texe àdduna ak alaxira. Loolu ci gàttal mooy yoon wi.